La xew ca Kër Ngaldu ca diwaanu Ndindi di lu doy waar, muy rek localité bi nga xam ne daal ñu ngi ci njàqare tiis. Li ko waral nag mooy benn professeur histoire géo daal la ñu gis ni dafa ñàkk bakkanam. Moom professeur boobee nag dañoo njort ni dafa def kuuram rek daal di tëb ci benn teen. Li koy firndeel rek mooy saaga mi nga xam ne fekk nañ ko ci taatu teen bi, mu doon nag lu doy waar. Kooki nga xam ne mooy professeur ba nag ñàkk na bakkanam te askan wa yëpp daal di jaaxle. Ñooñee nag nga xam ne ñoom ñoo dëkkee foofa ci diwaanu Ndindi nag, ñoom daal di rek yëkkati ay kàddu jëmale ci di ko naqarlu. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum njàng ak njàngalem, ñoom daal nee nañ ni ñu saytu ba xool ndax ki nga xam ne nag moom mooy professeur be, li nga xam ne nag moom moo ko dugal ca teen boobee di ab musiba boo xam ne daal ki nga xam ne moom mooy professeur histoire géo bi daal dina koy daj foofee ca CM bu Kër Ngalgu. Loolee nga xam ne nag xew na ca bërëb boobee nag muy lu doy waar. Kookee nag nga xam ne moom mooy professeur boobee di wuyoo ci turu Mamadou Amsata Gueye, juddu nag la 4 août 1984. Moom Mamadou Amsatou Gueye daal di ñàkk bakkanam. Mu ngi juddoo nag ci diwaanu Bambey, am soxna ba am ay doom. Waaye nag ki nga xam ne nag moom mooy waajoojee moom ñàkk na bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ki nga xam ne nag moom mooy beau frère am sax, moom mooy principal l'école ba, moom gis na ni nag ki nga xam ni mooy Mamadou Amsatou Gueye moom daal dafa am problème bopp. Daan na ko arrivé sax muy waxtu wala boog muy dem di beru lu ci ëpp. Daan na tamit jàmbat ay métitu bopp. Laay lu ci mënti nekkit, ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati, ñoom ubbi nañu ab l'enquête jëmale ca ñoo jëmale ca foofee Kër Massar. Waaye nag muy rek mbir mu doy waar jàpp tubaab jalaaw. Benn mbir mu doy waar daal moo am ci ab benn l'école bu ñuy wuyee daal American Dara Academy, di benn école privée daal boo xam ne daal liñ leen di toppee moom mooy rek mbirum jàpp ay doomu aadama di leen rek xoñoñal ak di métital. Loolee sax waral ba ñi nga xam ne nag ñoom ñooy autorités yi daal di rek teg loxo bërëb boobee. Li nga xam ne nag moom moo xew moo kii moom mooy élèves yi nekk ca béréb boobee daal dañoo gis ne rek ñoom daal ñi nga fay dund lu metti te du yoon. Loolee sax dem na ba teeri ji Amérique, Donald Trump jot na ca. Ñeenti responsable daal nañ leen ci teg loxo. Liñ leen di toppee nag moom mooy maanaam di jëf te jëf joojee amuñu ci ndigal. Ba tax na nag leneen li nga xam ne tëngal nañ ko seeni ndodd nag bokk na ci li nga xam ni moom mooy métital li nga xam ne métital nañ ko xale yi nga xam ne seen at matul, waaye nag seen àdduna yëpp ñu yàq ko, waaye tamit teg leen loo xam daal attanuñu ko. Mbir moomee rek mi ngi rek tukkee ci ginnaaw bi nga xamee ni kenn ci ñoom ci xale yooyee di ab américain daal moo daa di fàq rek daw fa foofee nga xam ni moom mooy Amérique, daal di rek boole li nga xam ni moom mooy mbir moomee di wax ni rek Magic Room lañ koy waxee foofee nga xam ne na xale yi dañ leen di duma, di leen rek teg naqar, muy bërëb bi nga xam ne daal fa lañ leen di yaree. Loolee sax tax ba nga xam ni ñi nga xam ne ñooy autorité américaine yi nag daal di ciy jug taxaw. Waaye nag mbir moomee nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ñi ngi ci di def ab liggéey bu am solo ngir mën a xool naka la ñuy joyante yenn ci privé yi nga xam ne dañuy jàngale, waaye tamit li nga xam ni moom mooy kaaraange mineur yi. Ci jamono joojee foofee ca Saraya nag, opération contrôle douane bu doy waar moo fa am. Waaye nag loolee nag, mbokk yi, ci musiba rek la mujjee ginnaaw bi nga xamee ni ñoom douanier yooyu kar nañu benn motocycle. Kookee nag daal di leen fente daw, ñu topp ko noonee ca dàqante ba la auto douanier bi daal perte contrôle, daal di rek mbëkk ab boutique. Ginnaaw loolee borom motocycle bi moom daanu na, daal di jug rek daw. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy douanier yi, ñoom seen oto ba moom daal di pëtëx rek ca biir boutique ba. Ba tax na nag bi ñu saytoo, heureusement kenn ñàkku ci bakkanam, waaye nag gis nañ ni ne am na ñenn ñoo xam daal am na ci ay gaañu gaañu yu doy waar. Incident boobee rek di wane rek li nga xam ne moom mooy ñàkkum kaaraange gi ci tëli bi ak li nga xam ni moom mooy ñàkkum respecté règle yi nga xam ni moom moo doon ab priorité ci li nga xam ni moom moo jëm ci autorité yi. Foofee ca Ndakaaru, lu doy waar moom it reelu lool sax xorom, waaye tamit am solo. Loolee mi ngi xew nag ci CAN 2025 bi da xam ni rek Sénégal gi yëpp dañoo booloo kontaan doon ko feete. Benn livreur nag moom daal di rek réeral benn iPhone ci ab tournée bi nga xam ne daal doon na ko def. Loolee nag moom, mbokk yi, mu doon lu doy waar. Ki nga xam ne nag mooy livreur bi, li mu wax rek moom mooy circulation be danson, ba tax na nag li nga xam ne moom mooy kaaraange amul. Loolee sax waral ba ma ñàkk li nga xam ne moom mooy téléphone bi. Ki nga xam ne nag mooy borom téléphone bi moom nanguwutu dégg loolee ni rek ki nga xam ne moom mooy livreur bi wax yooyee teguwul fenn, muy rek mbir moo xam ne dal na ko, waaye ki mu ko siqal moom gëmu ko. Te li nga xam ne nag moom mooy téléphone boobee rek yamu ca, yeneeni téléphone da cee ànd, waaye tamit appareil yooyee ñooñi ay client lañu yoo xam ne daal ba léegi gisaguñ leen. Foofee nag ci ba léegi rek pëccëxoo bi ñu gis ne rek ay mbir yu bëri xew na ci. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy njiit yi war a jël ay kaaraange ngir nga xam ni ay matuwaay yu wér lay doon su yenn événement yu ni mel di.
Xew foofee ca Wakhinane Nimzatt la ñuy jëm, foofee ca commune Guédiawaye. Ñaari borom saret daal ñoo jotee lu yàgg lool, waaye nag ñoom ñaar daal dañoo joxante ab rendez-vous, daal di gorante ba ku ci nekk rek gaañ sa moroom. Ñaar ñi nag di NM Faye mi nga xam ne am na 24 at, waaye ki nga xam ne moom mooy F John daal di am 17 at. Ñu ni daal ab coow la boo xam ne doxoon na seen diggante, ba ndax nag ñu ni dañuy daje rek ngir régler mbir mi benn yoon. Ci réglage boobu nag ci la kenn ki jam ci put gi, waaye nag ki ci des daal di koy gor ci tànk ci loxo yi ba li nga xam ne moom mooy ven yëpp dog. Ba tax na nag ñu yóbbu leen foofee ca l'hôpital ngir mën leen a faj, muy ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Keneen ki ci topp ñu yóbbu ko foofee ci hôpital Dalal Jàmm. Ñoom takk der ya ba ñoo teewee ca bërëb ba, ki nga xam ne nag moom mooy F John am 17 at, ñoom nemmeeku nañ rek, xàmme nañ ko foofee ca bërëbu attekaay ak fi nga xam ne fa la ñuy téye doomu aadama yi. Muy rek nit koo xam ne daal du ko bees yi ñoom di gis ne rek mbir moomee di ñàkku kaaraange rek war naa doon li nga xam ne jàngat lay doon ci askan wi yëpp. Mbirim yoon ba léegi fii ci diwaanu Thiès, jàmmaarloo ñaari waay joo xam ne daal kenn ki dafa jam moroomam, ñu njort ni daal paaka la ko jam. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi foofee ca tribunal bu Thiès di daan waa ji 2 weeru kaso yoo xam ne da koy tëdd, waaye tamit ndàmpaay lu toll ci 100 000 francs. Ki nga xam ne nag moom la ñuy tuumaal ni moom moo yor paaka bi, nee na yoru woon paaka, ni rek benn xottu biteel la boo xam daal daf ko yoroon ci loxoom, ni rek lépp lu ci mënti amit moom amu ci woon yéene. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi, ñoom gis nañ ni rek ki nga xam ne moom moo def mbir mi daal daf ko xalaat xalaataat ko laataa mu koy def, ni rek li nga xam ne fekk na ko ci waru koo bett, ndax bokkoon na ci li nga xam ne waroon na ko préparer, muy rek wàllum ngànnaay nga xam dañ koy tere fii ci réewum Sénégal, rawatina nag nga gaañ ci doomu aadama. Waaye nag tribunal boobee daal daal di nañuy àtte. Ca frontière Mali la ñuy jëm, ginnaaw bi nga xamee ni ñoom takk der yi daal ñoom it liggéey nañu liggéey bu am solo ci 10 kilogramme chanvre indien bi nga xam ne teg nañ ko loxo. Ñooñ ñi nga xam ne nag ñoo ko teg loxo, ñu ngi ko tegee foofa ca secteur bu Seleng. Ginnaaw bi nga xamee ni moom suspect bi moom téye nañ ko, daal di koy rek teg loxo, daal di koy rek jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi ngir mën a xam rek mbir moomee fan la daye bi toll ci àdduna bi wala bokk ci réew yi nga xam ne ñoo gën a jege Sénégal. Ci jamono joojee foofee ca diwaanu Saly, moom benn waay lañ fa jàpp rek, fekk ñu ngi yor nag lu toll ci 500 grammes bu chanvre indien. Waaye nag waa joojee nag moom biñ ko tegee loxo dafa tiit, waaye li nga xam ne moom lañ koy toppee weddiwu ci dara. Ba tax na nag ñu defeere ko foofee ca parquet bu Mbour. Ñooñee nga xam ne nag liggéey nañu liggéey boobee di alkaati ni rek dinañ dem ba jeex ngir xeex lépp luy wàllum ñoll ak lépp luy wàllum Sénégal fii ci réewum Sénégal. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñuy revue de presse. Xam naa ne dañuy jàll ci suñuy actualité des faits divers. Ginnaaw bi ma leen nuyoo bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen dalal jàmm aussi, di leen wax ne rek ñi ngi rafetlu ànd bi ak kóolute gi. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ni rek ku ci nekk si yéen rek fi nga toog ñu ngi lay jox loxo, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Tey nag mbokk yi, suñu fait divers dañu koy rek tàmbaleeg mbir mu doy waar xewee ci réewum Sénégal. Ku ci ne gis na ni nag réew mi léegi dafa paccaxoo, lu ne ngay gis, lu ne ngay dégg. Ba tax na nag suñuy actualité des faits divers dañ koy tàmbaleeg mbir mi nga xam ne daal mbir mu doy waar la. Mbokk yi, ku ci nekk yëg na rek li nga xam ni moom mooy borom charrette bi nga xam ni daal ni da doon jàmmaarloog beneen moroomu borom charrette am, far ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Muy rek mbokk yi li nga xam ni Sénégal gi yëpp moom la ñuy wax. Kii benn jeune la, nee nañu at bii la waroon a am 31 ans, nekk nag waa yoo xam ne ku yërëmoon yaayam la, di wuyoo ci turu El Hadj Diouf. Moom El Hadj moomu jàmbaar la woon. Mbokk yi, El Hadj mu nga woon ca usine Dangote, fa la doon daanee dooleem. Waaye nag bu amee rek yenn ci temps libre yi, mu dem toppi li nga xam ne moom mooy voiture ak charrette yi. Ni rek loolee depuis bu mu nekkee xale la woon, muy rek bëgg-bëgg bi nga xam ne bëgg na ko, donte sax neexul ay waajuram. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy waajuram bu jigéen daan na ko jàppale, ndax lépp lu mu mësaana daw suba ba ngoon jot rek dina koy indil. Moom nag dafa mujjee ñàkk bakkanam. Li nga xam ne nag moom moo waral génn ko àdduna googu, ki nga xam ne moom mooy goroom, jege famille bi lool, dikkaat na ci, ñu déglu ko.
Ki nga xam ne moom lañ faat mu tudd Mamadou Ibrahima Diouf. Waaw, ñëpp gën ko xam ci El Hadj Sarr. Bon, ñëpp tur boobu lañ xam quoi, noonu lañ koy oowee El Hadj. Waaw, El Hadj mu ngi waroon am dans les normes année bi la waroon am 31 ans, parce que il est de 95, mu ngi judd woon mai 95. Kon dans les normes mois de mai bi la waroon am 31 ans. Bon, mën naa ne maag Magam mu bokkal ndey ak baay, jumelle la d'ailleurs, man maay borom këram. Yàlla dafa def tamit kër gi aussi ma jege leen trop, parce que maamam bu jigéen bi jur yaayam ak sama yaay ñoo doon ànd. Mën naa ne sax maamam bi muy génn àdduna, sama yaay moo ko taxaw ay doomam, mais moo ko taxaw ba mu dog. Kon loolu déjà relation bu yàgg la quoi. Man aussi ma dem si kër gi ba am fa soxna, moo tax maanaam ñu jox ma fa benn cër boo xamante ne mbir bi mu xewee damaa taxaw. Bon, information comme ni nga ko waxee ne am na lu bëri lu ñu ciy wax, mais déjà moom c'est vrai que ni depuis bi mu nekkee xale dafa amoon passion pour charrette. Bon, mën naa ne man bi mu gënee nekk xale lu bëri dox naa ko si pour mu bàyyi, mais xam nga xale bu ñu xëyee bëgg dara bàyyi loolu lañ ko day jafe. Récemment su ma juumul sax am na benn écurie bi mu nekkoon côté, bon, xam jàppatuma tur bi, mais benn écurie boo xam ne fa la nekkoon, fa la doon liggéeyee. Su ma juumul quelques mois la arrêté, ñëwaatoon dellu si kër gi, comprendre. Depuis lors nag, bon, peut-être doon na yëngu si leneen, parce que récemment rek yoo nekkoon na fi ciment Dangote, xëy fa quelques jours. Kon ce qui veut dire que ni nekkul ni charrette yi kese moo doon yëg, mais comme ni ma la comme que dafa amoon amour bi, xam naa moo tax fan yi bi mu deful dara, peut-être jour boobu sax laay wax, jour boobu peut-être mu dellu si waat si. Waaw, loolu moo ko boolee defe naa lu jëm si wàllu charrette, loolu moo ko ci dugal. Mais aussi comme ni nga wax ni information yi ñu ciy wax ñun par rapport, parce que nit moom li ñuy wax naan sooy wax day wax sa diggante ak sa borom, parce que peut-être am na lu ma ci xam, mais am na loo xam ne maîtriser wu ma ko, parce que mbir mi bi mu amee benn xaritam boo xamante ni peut-être fekkee na ko, moom moo ñu fekk hôpital, lu bëri moo ñu ko si expliqué sax. Maa ngi dégg na am na ñu ne problème xaalis lañ jote woon, mais loolu maîtriser wu ma ko. Te aussi grand frère am nee na ma du loolu, nee na ma jotewuñu problème xaalis, mais il paraît ñoom ñaar daan nañ fréquenté, mais seen diggante daal xawoon na ñagas. Pare jamono yi moom ñoom ñaar li ñu doon jotee bari na, loolu la ñu wax. Bo copain bi ñëw fekk hôpital nee na ñoom ñaar daal en général daan nañ def fu ñu dajee presque xeex, fu ñu dajee presque bon am ay problème. Ba li xew nii jour boobu su ma juumul benn copain am, copain bi ñu fekk hôpital moom nee na moom moo ko aal charrette, moo ko jox charrette jour boobu. Mais copain bi ñu fekk hôpital, je pèse bien mes mots, maîtriser moom la, mais copain bi nga xam ne moo ñu fekk hôpital moo ñëw ne moom moo ko joxoon charrette jour boobu pour mu gont si ngoon gi. Waaw, moom loolu la ñuy wax. Kon ñun loolu tam aussi lañ mën a seede. Bi mu yoree charrette bi même defe naa fii suñu quartier fii mu tudd Sanca bi day am ay gàmmu yu mag yoo xamante ne day am chaque année, mu ngi waroon am suba. Gàmmu gi ñi nga xamante ni ñoo doon nduggi moom moo leen indi. Xoolal loolu coïncidence, indi si ngoon gi wàccee leen ne leen doo leen fay. Yàlla def tamit ci guddi gi aussi bi ñu jullee geewe ñoo na fekk grand frère am bi nga xamante moom laa la wax ne la avant may wax laaj naa ko mu jox ma feu vert ne ma mën naa wax. Moom la fekk mu jullee ba toog ne moom nuyu na ko sax jël benn uffeur génn. Boobu nekk tam ndogal gi mu ngi ñëw. Waaw, il paraît après 15 à 20 minutes dafa benn xaritam ñëw, kooku maîtriser mu xaw ma kan la, fekk benn nijaayam ñoo ne nijaay yi kaay El Hadj Sarr ku mu doon xeexal ñu xaaj. Après si la ànd ak moom dem. Nijaay moom nee na moom bi mu ñëwee fekk ko moom xam na ni kii dee na. Waaw, bi mu ko fekkee parce que boobu il était inconscient tëdd aussi, xam na ni pouls bi tamit demeetul noonu. Si la au grand frère am bi ma la wax bi nga xam ne instant moom rek moo fi nekk comme grand frère am, neen ki new fi Mali la nekk, am na ay sœur nag, mais moom moo fi nekk comme góor. Moom bi mu ñëwee ñu woo ko, moo nijaay yi woo ko téléphone ne ko ñëwal nga xool quoi, El Hadj dafa doon xeex fii. Moom aussi nee na moom bi mu ñëwee xool ko la xamante ni kii décédé na quoi. Waaw, jamu ko nag. Ñun déjà bi ñëwee hôpital loolu la ñu waxoon quoi, ne da koo jam. Après médecin yi ñëw nañu, parce que man bi affaire yi amee sama soxna moo ñëw ne ma El Hadj Sarr la ñu wax ne daa am ko da doon xeex fii, mu ngi foofu tëdd. Xam ne jigéen mënul fekkee yooyu. Man si laa jël sama téléphone oo nijaayam, boobu nijaay mi ngi sur place, ma ne ko Mor, mu naa ma ne ko El Hadj lu ko jot? Mu ne ma non, El Hadj daal il paraît neen daa am benn boy bu doon xeexal, mu ngi nii tëdd daal, il est inconscient. Dama instant bi nag sapeur ngi nii sax nekk di yegsi. Waaw, man ma sapeur mi ngi di yegsi. Boobu vraiment man boobu sama xel ñaaw ne sapeur aussi te mu ngi inconscient lool, te ñun ñëpp nañ bon nañ ma baal, mais xam ne en général ak circonstance yi bala muy ñëw en général ak ni muy yàgg laa day xaw a compliqué. Man si laa xam ne temps boobu comme que def na ko fa mooy kon peut-être dee na ko. Mais waxuma dara soxna si, dama génn jël Jakarta, autopsie bi sax loolu la wax quoi. Bi ñëw hôpital boobu fekk na ñàkk na bakkanam. Bon, à peu près ay 21 heures, parce que man bi may dem hôpital 21 heures 20 30, te boobu fekk loolu xew na ba sapeur évacué ko quoi. Ce qui veut dire que xam naa ay environ aux environs de 21 heures lay war a. Man nag personnellement xamuma ko. Il paraît parce que dañ ñëw rek nañu mbay la tudd, moo man information bu laa sam, parce que biñ demee sax mbay la ñu wax, loolu laa ci am quoi. Il paraît nag nee nañ xamante woon nañ, am na sax ñu ne bon daan nañ ànd, mais loolu comme ni wax ni information la boo xam ne peut-être ça reste à vérifier, parce que wóoru, parce que moom aussi bi mu defee mbir mi xam naa comme li xam nga xale yi yenn saa yi ndeysaan mën nañ bokk ci famille bu baax, mais doo xam, parce que moom il paraît ñun bi affaire yi amee ñun nekk li nekk hôpital, police am na information bi ba ñu commencé ko wër, parce que ñun si guddi gi oote nañ sam benn am na ku mu woo, mu ne ko pourtant di ko expliquer problème ku nekk police, mu ne ko pourtant si affaire boobu lañ nekk sax man lañ envoyé pour mu dem seeti booy bi. Ñu ne ko booy bi benn cuuri bu nekk ginnaaw almeer yi cimetière yi foofu lay tekkee. Mu ne ma ñun ñu ngi nii sur place di ko wër quoi. Après nag il paraît si guddi gi lañ localiser këram dem fekk ko fa. Pour te dire bu nga xamante ne maanaam booy ils sont inconscients, maanaam moom bi mu defee li mu def ba pare sax moom ñu ngi ko fekk këram muy nelaw, ñu ngi ko fekk néegam muy nelaw, fa la ko police jëlee. Maanaam moom jàppoon na ni sax booy bi deewul, parce que moom nee na bon li ñuy wax bi mu ko dóoree brique jàpp na ni bon dafa sonn rek, parce que peut-être bu ko xamoon mën na mu def leneen, mais xam nga ki def lu mel noonu toog toog dem dugg këram di nelaw, walay wax ne kooku li mu def sax xamu ko. Waaw, hélas bon li ñu mën a seere ci moom mooy booy bu jàmbaare la woon, ku jàmbaare, ku bëgg a liggéey, parce que soo xoolee sax mën naa ne charrette yi su toogee deful dara si la si dellu, bu toogee deful dara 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 si la si dellu, ku bëggoon yaayam, ku mënoon jàppale yaayam. Pour dëgg mën naa ne ba âge bi mu yor ni ba 30 ans yi ba 31 ans yi en général lu ëpp mook yaayam ñooy fanaan, bu yaayam tëddee si kaw mu tëdd ci suuf. Maanaam xaritu yaayam moo doon wéttali yaayam, parce que mooy caatam, moom moo gën a ndaw ci fa, waaw, mooy caatam, moo si gën nekk xale, mais ku bëggoon yaayam la ko doon, maanaam moom même bu nekkee si yéene sax soo ko ne waa El Hadj lii dafa metti wala nangam nangam, mu ne ma sama yaay, parce que tamit xam nga yaayam dafa taawloo ay jigéen, mën naa ne ay jigéen, ñetti jigéen la taawloo suma juumul, góor ñi doog si topp. Waaw, loolu moo tax ku mel ni moom amoon jàmbaare woon nag daal, jàmbaare woon trop aussi, ku jàppoon ñàmburoon, mais ndogal moom ni ñu koy waxee bu ñëwee rek ñëw na, bu ñëwee rek ñëw na. Waajuram bu góor génn na àdduna yàgg, moom bi mu juddoo suma juumul ñii ne nañ bi mu amee 2 semaines, ñii ne un mois, ñii ne peut-être 40 jours ci la papam génn àdduna. Waaw, yaayam moo ko yar, boobu ñu ngi dëkkoon Parcelle, fa la seen papa dëkkoon, ñëpp presque fa lañ juddoo, après ñoom si lañ ñibbisi fii ñëw fi Ñëw fi à Rufisque. Bon, comme li ma la wax noonu, bon, ku bëggoon ay xale, def naa tey ji yéen bi ngeen ñëwee sànq ba leen remarqué, dëj bi bëri na ay xale trop, parce que tey ji lañ koy doog a rob, parce que mu ngi gaañu bërki démb si guddi, mais ñu waroon def autopsie démb, hôpital lañu yend ak autopsie bi. Bon, yéex a jot si corps bi, corps bi ñu siy jot, defe naa ay après 18 heures la, parce que ñu ngi egsi ñun 19 heures moins, dañ ko dugal ci morgue bi, ñëw toog 10 minutes, ñu noddu timis, julli timis. Kon moo loolu moo taxoon robu ñu ko démb, tey lañ ko doog a rob. Mais def naa yéen, bon, peut-être xaw na leen fi fekk, gis ngeen mbooloo si, gis ngeen ni bëri na ay xale trop, surtout xale yi nga xamante ne ñoo gën nekk xale nag. Ku bëggoon xale la, bëggoon xale, mënoon jàppale tamit aussi ay xale, comme képp koo xamante ni tey par exemple sa doom génn na àdduna si circonstances yi rek, maanaam mu metti trop, mais moom it mu doon nit ko gëm Yàlla, waaw, ku gëm Yàlla, parce que affaire moom bi am sax fekk ko fi, moom mu ngi ko fekk Yoof si appel ba, dañ ko oo sax nax ko beneen doom bu jigéen hôpital koo xam ne temps yi peut-être doon am ay bopp yi metti, ñu ne ko moo nekk urgence, nga daw ñëw. Bi mu ñëwee fekk na affaire yi xew na ban kër gi li fi xew-xew. Bi mu ñëwee ndeysaan, c'est vrai que ne loolu ku mu dal dina am noo def ni ñëpp def, def na ko, mais après ku dal la. Tey jii boo xoolee sax mën naa ne suba gi nii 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 ak ni ñuy jaar, sœur yeeg ñeneen ñoo fi nekk di jooy sax, mais moom boo ko xoolee maanaam mi ngi dund metti tam ak ngor quoi, parce que defe naa sa doom, comme ni ñuy wax, nga yor doom mu doon sa caat, toll si buntu am 30 ans, demee si circonstances yi lu metti la quoi. Mais nag mu ngi koy muñ parce que ku gëm Yàlla mooy yenn saa yi am na yoo xam ne su amee information yi fu ne lay jógee, doo xam bu si dëgg ak bu si dul dëgg, parce que wax nañ si lu bëri, problème de xaalis yi ñu si wax ak yeneen yoo xamante ne peut-être yooyu amu si. Lii ma la wax ni exactement lii nii moo ci am, li ma la wax ni nii la meloon aussi tamit, affaire bi tamit noonu la demee, noonu la cas bi demee, jote bi ak lépp ni ma la ko waxee noonu, noonu la si demee. Lépp lu si nit wax na wax tamit aussi ñeme suñu borom la, mais ni ma la ko waxee nii noonu la amee. C'est l'occasion mën ma rendre hommage benn grand frère papa, bon, grand frère papa xuma nijaayam, parce que man bi ma fekkee hôpital dafa ne papa booy bi rakkam la. Bi ma ñëwee si kër gi am na ñu ne non, dafa ne nijaayam, mais man li ñu ma wax laay jàpp, moom dafa ne ma booy bi doomam la. Sa booy bi aussi tamit ndeysaan, dinaa wax ndeysaan parce que tamit moo ko xam ne bi nga nekkee, bon, mën naa ne moom it nee nañ papam dafa teel a gaañu aussi, yaayam aussi dafa teel a génn àdduna. Papam bi ma la wax ni bi ñëwoon hôpital moo presque moo ko yar, moo ko defal lépp. Nee na ma aussi booy bi lu bëri def nañ ko ci moom, mais comme li daloon El Hadj rek, moom it amoon passion ci fas, moo tax lépp luñ ko mën a defal ak fu ñu ko yóbbu da koy bàyyi, ci fas yi la nekkoon ba lii di xew nii. Mais démb moom it ndeysaan, imagine la, xam nga tey par exemple am na yu mel ni su xewee, appréhension yi nga njëkk am mooy da nga naan non, du ma dem si kër, ndax su ma fa demee peut-être instant bi seen dënn tàng na, voilà, leneen leneen mën na fa xew. Ñoom dafa dem police, bu ñëwee police ñu fexe ni day ñëw taxaw doom ji, mais bi mu ñëwee xam nga lu wax police yi? Man ñëwuma pour plaider ko, ñëwuma pour ñaan njekk, ñëwuma pour dara, dama ñëw pour xam ndax am ngeen information ci parent xale bi, ma dem massawu leen. Malheureusement ñun suñu information yoru ko woon. Moom moo fexe ak ay pexe am ñu mu xam fii si koñ bi, si sanc bi. Démb ci suba gi fi ñëw, bi mu fi ñëwee aussi jéggalu, comme li ma la wax tamit, moom loolu la wax ne moom ñëw fi pour baalu, ñëw fi pour layal doomam, parce que xam na doomam jikko bi yor. C'est vrai que ne yëfi xale la, mais aussi dafa bëgg mu clair que ni ñëw fi pour plaider, mais dafa ñëw pour massawu. Waaw, te loolu neex a gëm la, parce que bi mu fi jógee ñun hôpital la yendox ñun, te bi mu fi ñëwee moo bi ma njëkk a wax dafa ne ma sëñ, parce que bi ñëwee sama numéro lañ ko jox, man boobu hôpital man maa fa nekk, nijaayam bi ma lay wax, grand frère am ak sama benn xarit man bu ñuy oowee petit, ak grand frère bi beneen xaritam, ñaari xaritam ñoo fa nekk. Moom moo ñu mottali woon. Mais bi mu ñëwee li ma njëkk a wax mooy dama bëgg bépp frais boo xam ne def ngeen ko si autopsie bi ak si hôpital bi ngeen wax ma ko, ma fay ko. Ma ne ko heureusement avant nga ñëw fekk na benn cousin bu ñu ci fekk, bon, moo ñu yombalal lépp. Mais noonu la fa taxawee, taxawuñu, taxawuñu, taxawuñu ba ñu jot corps bi. Bi ñu jotee corps bi ba jël corps bi yaa moom otoom si boppam.
Mi ngi noonu, ñàkk na bakkanam ci anam bu doy waar, loo xam ne daal lu daw yaram la. En tout cas seede yaa ngi noonu.
Sës si man la, ku ma bëgg la, ku yaru, xamul lu dul liggéey. Bu xëyee liggéey, bu ñëwee, bu wàccee, daf may indaale reer, jëndal ma ko, indil ma ko. Duñ ma wax yaay, tante lañ may wax. Tante, indil naa la reer, dem jënd boisson jox ma, ne ma reeral. Néeg am nañu néeg, waaye du fanaan néegam. Day ñëw lal mat la sama wet, tëdd sama wet, taal télé bi di seetaan. Ma ne ko: "Alaaji, doo dem tëdd fee?" Mu ne ma: "Man mënuma la bàyyi yow rek nga wéet. Man yaay xaw ma sam papa. Moom dafa judd ñu ngénte ko, bés bi del si papaam génn àdduna. Man mii rek la xam, xamul xuloo, xamul xeex." Waa koñ bi dëj bi loolu lañ ko seedeel, ba jàkk ji moom lañ ko seedeel. Man mi yaayam, xanaa 2 fan yi mu fanaan si morgue bi la fanaanul sama néeg. Bëgg ma, bëggul dara lu ma naqari.
Kon yaakaar naa ni mbir maa ngi noonu, leer na, muy mbir mu doy waar mbokk yi, ci li nga xam ni moom mooy réewum Sénégal, di rek yenn ci xeetu ñaawteef yi nga xam ne ñi ngi koy gis, mu doon loo xam ne daal seetaan gi ëpp na, muy rek loo xam ni dañuy ñaan rek mu yam fi. Duñu ne sax guléet, waaye nag dañuy ñaan rek suñu borom def si ndox mu sedd, ndax lii moom xaw ma fu mu jëm. Sénégal fi ne nii wóoratul. Mbokk yi, dañuy jàll rek ci suñu ñaareelu actualité des faits divers. Mu nekk lu doy waar moom it, waaye nag kii benn couple la woon boo xam ne daal marié nañu ba am ñeenti bant, muy rek ay xale yoo xam ne daal ci farataak sunna la ñu juddoo. Seen waajur nekkandoo ca Ndakaaru, ñu dem ba benn jamono ki nga xam ne moom mooy jëkkër ji ni jabaram: "Da ngay dellu village. Su ko defee boo delloo village nekk fa ak xale yi moo gën, ndax situation yi doy na waar." Jabar ji lànk ni ko: "Man damay liggéey." Waa ji ni ko: "Man waxuma nga bañ a liggéey, mais liggéey indiwu la fi, dangaa ñëw ngir sëy." Soxna si ni ko: "Dëgg la, waaye man sama liggéey bi duma ko bàyyi ngir dem village. Village su ma fa demee defuma fa dara." Waa ji ni ko: "Nag di nga dem village." Soxna si ni ko: "Bu ma naree dem village ma Ñibbi suñu kër wala boog nga may ma sama baat mooy gën sax. Ci noonee jàppal bàyyil, waa ji daal di koy fase, may ko baatam ba lépp féete côté. Ñeenti doom yi mi ngi ak moom. Ñu dem ba ay jamono, waa ji def li nga xam ne moom la waxoon soxnaam. Dañu ko woon boo génnee sa morom dugg, c'est-à-dire bu ma la fasee wala boo fexee ba mu fase la, dina am keneen ku la gën. Noonu la ko waxee. Femme bi ni ko ndokk. Ci jamono jooje waa ji moom it am jabar ba fàtte sax première femme bi, am ak moom ñaari bant. Ci noonee ki nga xam ne moom mooy jabaram ju njëkk ja nga xam ne moom la tàggool, moom it sëy keneen ba am ak moom ñaari doom. Waa ji nag dafa nekk sous location, dooleem taxu koo demee noonu, te benn néeg la yor, moom ak jabaram ak ñaari doomam. Ki nga xam ne nag moom mooy exam bi xëy benn bis rek wàcc ci kawam, egsi ak ay saagam, ni ko dama ñëw ngir nekk ak xale yi, muy ñeenti doom yi nga xam ne jot nañ koo am. Te waa ji préparé wu ko, mu bett ko lool. Tey jii waa ji mi ngi imaginer ne moom sax du sax cadre femme bi nga xam ne dafa bàyyi jëkkëram àll ñëw war a nekk ak moom, mais nee na fan la leen di def. Ci ne nii nag jaaxle na. Femme bi nee na ko nag par force day ñëw ngir toog ci biir kër gi, toog ak ay njabootam ngir miinanteeg ñoom, te dina fi am 6 weer. Mu ni ko 6 weer? Femme bi ni ko waaw, dinaa fi def 6 weer. Waaye ni ko xanaa gisoo situation kër gi? Mu ni ko nga sàkki pexe, mais daal ñëw naa te damay fas yéene toog sama njaboot. Waa ji nag dafa jaaxle. Mbokk yi, seeni commentaire sous forme de conseil wala contribution, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Lii moo nekkoon tey suñu actualité des faits divers, ànd ceeg suñu revue de presse. Ñoo amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom moom jàmm te doyewu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Waa diaspora bi, dénk naa leen Yàlla. Jërë ngeen jëf.